2017 bañ ma fay, defoon ma ay notification son fii nga xam mooy BOA bi. Ñu demaat ba si biir mu nanguwaat terrain yooyu noonu si raison politique boo xamante ni moom la wax. Ma gis kuy liggéey si yéen TFM, ñu jox ko ñetti terrain ci BOA bi, man xañ ma. Ma taxaw wax ko assemblée, fay nañ ma benn terrain bi ak 10 millions yi ma joxe woon. Terrain bi
Mais léegi xam nga boo nee kuy liggéey ci yéen da ngay taxal.
Ah, am.
Te ba pare, non, xaaral rek.
Waaw.
Te xamoo lu tax ñu jox ko terrain yi.
TFM.
Xamoo lu tax, mais xamoo lu tax ñu jox ko ko.
TFM lu nekk de.
Non, dama ni bu fekkee TFM.
Daa bokk si nguur gi rek moo tax ñu jox ko ko, loolu rek la am. Daa bokk si nguur gi tax ñu jox ko.
Honorable, xam nga li ngay wax ni xamul lu tax ñu jox ko ay.
Daa bokk si nguur gi moo tax ñu jox
Xamuloo, xam nga booy wax loolu.
Dama ni Dama ni man rus naa man rus naa wax.
taqal nit. Non, taqal nit mënul passé. nga ni ñu jox ko ñetti terrain.
Man rus naa wax. Dama ni.
Xamuloo ba xam document yi mu yor dafa gën sa bos, moo tax ñu jox ay terrain.
Man samay document.
Yow nga ni ay raison politique moo tax. Nga ni moom dafa bokk ci nguur gi moo tax ñu jox ko.
Dafa bokk ci nguur gi moo tax ñu jox ko ko. Tey bu mu fekkoonte ni maanaam bëgg naa lu neex nguur gi, ñu jox ma samay terrain. Ndax ministre bii di ministre Abdoulaye Daouda Diallo nee na man naa bàyyee jàppale gi may ba jàppale Sonko, mu delloo ma samay terrain.
Déet waay.
Wallaay nasib ab Macky Sall nee na ko joxal Cheikh Abdou terrain, mu bañ.
Déet waay.
Wallaay nasib.
Mu ne la carrément bàyyi li jàpp moom.
Mu ne ma bàyyil ak Sonko mi ngay jàppale, ñu jox la see terrain.
Nga ni ko lan?
Sama ngor moom gën a sama alal, maa moom terrain yi. Terrain yi matul 90 millions, ñett terrain yi boo leen jaayee jamono yooyu noonu. Moustapha Niasse woo na ko ne ko joxal Cheikh Abdou terrain, mu ne ko un mois dinaa ko jox terrain, mu lànk ba maa jox samay terrain. Yow da ngaa yaakaar ne nguur gi du jeex, ñuy jaay doole askan wi di leen noggut. Sama alal nga xam ne maa ko moom, maa ko jënd, mu lew ma, ma ñëw ñu jël ko jox ko ñoo xamante ne ñoom amuñu benn kayit. Ma ñëw wan leen sama yëf, ñu ne ma yow yaa moom, dañ la yóbbu contentieux, ñu yóbbu ma contentieux, jox ma bay dem bay defari, ñu nanguwaat ko. Bi ma coowee ensemble lan ma ñëw fayee ma benn benn boobu ñu ma fay, moom laa jaay dem campagne ko si élection yi 2022 yi.
Waaw, jot nañ laa fay.
Fay na ma benn, desee ma ñaar.
Ah, mais loolu koy wax ko yooyu itam.
Wax naa ko de, yaa ma ko laaj.
Déedéet, wax yaa ngi koy doog a wax.
Fay nañ ma benn, desee ma ñaar.
Voilà, loolu aussi dafa baax nga wax.
Waaw, moo tax waaw.
Mais ki la fay benn, desel la ñaar, xam nga dina la ko jox.
Du ma fay, ndax xëy na la ma waxoon ensemble bu ma ko waxaatoon ñu fay ma, te du ma ko waxaat. Te kooku ma fay tey jii, mais lu ma mën a wax bari na, mais du ma wax.
Mais non, dama ne kooku la fay mooy lan?
Non, jëru ko sax.
Non, honorable.
Parce que li ma xam mooy en tout cas fay nan ma benn, jaay naa ko, dese nan ma ñaar.
Waaw, mais ki la fay benn, desel la ñaar, xam nga ne da la koy fay.
Ah, maa ngi xaar.
Mais pourquoi nga jàpp ni loolu dañ ko teg ci ay raisons politiques la?
Ah oui.
Kon war nga xam ni y a rien de politique.
Parce que Politique la.
fay nañ la.
Tey bu fekkoonte ne xëy na assemblée nationale taxuma wax la mu far a wax, kon kii du génn ba di ma fay.
Voilà, c'est-à-dire lan nga génn assemblée nationale?
La ma génn assemblée mooy wax naa la mu war a wax.
Mooy lan?
Ci suuf si. ñu ngi koy caxat caxate.
Mooy lan?
Wax naa la mu war a wax pour sama alal jën jot bañ ma koo fay. Moustapha Niasse bi mu ko déggee woo na ma en tant que koo xamante ne da ngaa jiite député yi, woo na ministre bi, toog na, ma toog, ay kilifa toog, mënu ko terrain yi, mënu ko moo ko moom, mënu ko fay ko yow, mënu ko un mois. Dippa nga ko waxee léegi mën na at te defu ko. Man Pape, terrain fu ma fekk ba ma fa, boo ma ko lay du ma la si tontu. Man terrain du tax may dem wut di seeti Macky Sall wala may neexal kenn, parce que sama alal la, maa ko moom, dama ko liggéey jënd ko. Alal day dara, mais ngor moo gën alal. Bu subaa tey jii boo ñàkkee sa ngor wala nga wedd sa bopp, waxaale ñu génn waat la waar yaa waxoon li ngir lan li lay jox wala seen du ma ko def te du ma ko doon. Wallaay xasim bu nangoon sama lépp ma def Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa du jeex te nguur gi day jeex. Foofu laa nekk.
D'accord.
Li may dej si nguur gi ba pare di ko dej sama parti, mais imagine tey nan man def.
Sa parti comment?
Parti bi ma bokk tey toog naa ñu nangu samay terrain, ma wax ko comité directeur Pape Diop mii ngay wax, sama grand frère, ni ma da ngay saaga Macky Sall moo tax ñu nangu say terrain. Ñëpp ngi toog. Te Pape Diop moom may wax ak yow, sama grand frère bi moo jàppale Mame Boye Diao mu gagné Kolda élection yi passé. Bokk gis-gis ndax amuñu candidat communal.
Jàppale comment? Jàppale nan?
Mais mu jàppale gi mooy amuñu candidat. Koo xam ne mën nga am candidat def communal bu Kolda, yow amoo candidat, nga jàppale maanaam candidat Mame Boye Diao, te Mame Boye Diao nangu samay terrain.
Mais nan la ko jàppale?
Ni mu ko jàppale mooy militant yi fa nekk moom la wootee si communal. Militant yi nekk Kolda yëpp Mame Boye Diao la wooteel.
Militant bokk gis-gis yi.
Waaw, moo tax mu gagné Bibi Baldé.